Ci atum jam sas muy 1345 ci gàddaay gi. Loola kon ci njaareem la, ci weeru jumaadal ula, bis ba di bisub gaawu, tolloog 23 ca weer woowee. Ci la sëñ bi waxe woon ne koo ci xam ne daa yëg tawat ci yaramam, na dem ba ci barab bu wéet boo xam ne kenn nekku fa, mu daldi jàpp julli ñaari rakka. Bu sëlmalee nag, tur Yàlla yi nga xam ne mooy yaa maanixu, yow aji fekk ji, mu tudd tur Yàlla woowu yaa maanixu 161. Da koy wax moom turu yaa maanixu limub 161, teg ca ne dàqal ma tawat ji. Bu dee soj, mu ne Yàlla dàqal ma soj mii, tàggale ma ak moom, na dem ma dem, bu ma ko gis, bu ma gis. Bu dee leneen lu bokkut ak sojit, na def noonu rek. Moom daal na jàpp dem ba ci barab bu wéet, mu julli ñaari ràkka, bu sëlmalee jàng turu yaa maanixu, yow Yàlla mi aji fekk, limub 161, teg ca nag fegal ma tawat ji, na dem ma dem, bu ma gisati, bu ma ko gisati mukk mukk, defal ma ko ci sa mbaax, sa ngëneel, sa tabe, yow Yàlla.